Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fi si Thiaroye, ñu seeti champion. Gannaaw nag ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye, muy Coly Faye 2. Su ma juumul def na fi sortie, mais depuis lors kenn gisul Coly Faye 2. Gars yi ñu bari ñu ngi génn di def sortie ci moom. Moom ay combat yu bari nag dégg naa ñu ngi ko doon proposé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb instant bi fu mu toll ak combat yi fu mu toll. Dañ koy bàyyi mu ñëw ñu dugg ci waxtaan bi, muy Coly Faye numéro 2, l'enfant chéri de Thiaroye. Coly, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Bisimilah, auzu billahi na Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla jël seen bi, gërëm sama ñaari waajur, di ñaan sama yaay fi mu tëdd, Yàlla suñu borom xoree ko àjjana, di ñaanal sama xarit Fallou Ndiaye, Yàlla suñu borom xoree ko àjjana, di ñaanal sama papa, Yàlla suñu borom bàyyi ko ba si kanam, di nuyu sama mbokk yëpp, yëpp ku ma bokkal si wàllu papa, mënuma lim ñëpp, ku ma bokkal si wàllu yaay, waaw, ak sumay goro ñëpp, may nuyu ñëpp, di sant ak sumay xarit yëpp, waaw, ma leen sant di leen gërëm. Képp koo xam ne yaa ngi yëkkati kurus di ma ñaan rek, képp kuy sonn si man rek, waa récupéré dal jàmm, mbaar mi, Petit Lion, Petit Juif, Grand Juif, ñëpp bàyyiwuma kenn. May sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa mafia mbaar mi, mafia 444 bi ñëpp, may sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama gars yi nekk Gambie, waa Tànja, waa Baxaw, Gunjur, Kafountine, Casamance, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Zac Mbao gi ma dëkk, rawatina Thiaroye, waa Petit Mbao, Grand Mbao, Fass Mbao, Diamaguène, Lamsar, Sicap, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Coly, gannaaw loolu nga bëree ak Pape Ndoye, Coly Faye kenn gisu ko. Ñu ne Coly Faye fu mu nekk, ñu ne Coly Faye daa lëlu ji, ñu ne daa defaru ji, ñu ne Coly daa mel lu xaw a dëddu làmb. Coly Faye ci lan la nekk?
Maa daa woon sama doole, maa liggéey woon rek, maa liggéey woon wut li ma jox njaboot gi quoi. Waaw.
Mais à part ba nga bëree ak Pape Ndoye ba tey, Coly Faye ne nga da ngaa liggéey ji woon, ñu xam ne da ngaa xaw woon tuuti ginnaaw làmb, lan moo tax loolu?
Non, man dama nekk sama bopp rek, la mu jox lu ma jot sa wuti lu ma jox sama famille, parce que man soutien de famille la, man ma toog di xaar, yaakaar ma làmb kese. Waaw, dama demoon Gambie, dama campagne, gaal gi mu ngi ne. Waaw.
Gaal bee ne.
Gaal bee, waaw.
Mu nga yóbbu woon?
Mu la yóbbu woon, waaw. Samedi passé lañ ñëw, avant samedi bi passé, waaw. Lañ ñibbi si bi ne Tabaski des na 3 jours si lañ ñëw.
Mais li àdduna di wax yëpp, ñëpp dañ ne Coly Faye lan mooy problème ak ban problème la am. Ñu gis Coly Faye dafa amoon benn départ bu baax a baax a baax. Coly Faye fa mu gën a méttee mu teg la ko di daan, mais ñu gis dafa dugg ci booy yi rek, Coly Faye ñu gën a gis, ñu gisaat benn Coly Faye, lan moo xew?
Ah, loolu wax dëgg fa Yàlla man la gën a jaaxal sax, mais damay jël lépp delloowaat ko ci loxoy Yàlla. Man mii nañu bi lii, loolu man la gën a jaaxal man.
Yow la gën a jaaxal.
Man la gën a jaaxal, mais damay jël lépp delloowaat ko ci loxoy Yàlla. Mais may sant sumay xarit nag, sumay xarit, loolu ba amee ba léegi ñu ma jàpp. Ñi nga xam ne ay nit lan ñi nga booy yi nga ma fekk ma toogal nii depuis mbapat man na ñoom ba tey. Am na ñoo xam ne àndoon naa ñoom mbapat. Li gën a yokk, li ma gën a metti nag moom naa sama xarit yoo xam ne ñu si soon si man lañ, déggatuma leen, gisatuma leen, dañ may romb rek nuyu dem.
Te ñoo xam te yaa ngi ñoom yéen doon ànd.
Ñoom ñoo doon ànd si làmb. Foo mu musaan gis da nga leen di gis. Foo musaan a gis da nga leen di gis. Ñoo xam ne bu ma leen xamee Yàlla ak man la. Tey ñooñu pour ma gis leen sax problème la. Mais du ma leen ko jàppee, damay jàpp ne seen xel moo toll foofu.
Ni li nga nekk si jafe-jafe moo tax ñu bàyyi la.
Moo waral loolu, parce que may nekk ci dynamique de victoire, foo tourné gis ma, dama leen gis. Bi ma Ada Fass daanee, saa nga yee teg bët. Sama combat Pam Doy, gisuma leen open press, gisuma leen, gisuma leen répété, gisuma leen, mais dara damay jàpp seen xel moo toll foofu. Du ma ci mere kenn.
Ok, mais dina am leçon boo ci tiré.
Ak ma ci tiré leçon. Saa boo bëggee dégg-dégg Fama dama fenn sama kër, sama gars yi kese, mais samay xarit yoo xam ne nii maa leen di sant bu baax, muy ku mel ni Siteu, Reug Reug, waa jàmm ga ni ñooñu ñoom barki Seydina moo ama seen fay, ay Sédhiou, ay Birane, sama gars yooyu ñooñu ama seen fay. Di sant ku mel ni Zeng, Sindiw, Balla, Tumaane, Bas de Njéenu, ñooñu samay ñooñu moom samay nit lan, ndax bu méttee ba métt dama leen di gis, bu taree ba tar ma gëstoo ñoom laay gis. Wóor na Seydina Mohamed, aw ma seen fay, kii di Siteu, kii di Reug Reug, Maama Lamine taxee, sama gars yooyu, ay Abu Ndiasse, Thiat Fora, ñooñu aw ma seen fay. Ñooñu moom bu lu métti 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 maa ngi leen di gis, ñu may woo di ma nemmeeku. Dem bi ma demoon Gambie sax amul, wax nañ ma si loolu, nañ ma wax waroo dem, ñoo toog fii affaire yooyu, mais amaana ñoom ni ñu gisee noonu laa demee moo noonu. Man dama demoon wuti lu ma jox njaboot
gi. Gars yi ñu ngi naan Coly Faye daa kii quoi.
Daa Non, muy sàq sax, maa demoon wuti man suñu famille laa, man toog war ma, toog war ma, man yaa bu ma amul lamb rek dama dem liggéey, waaw.
Daa sàq. Mais Coly, ñu bari na ñu ne say lamb lu ko commencé xaw a sooxe mooy sa combat ak Ada Fass, fa nga ko jëlee baaxul. Sa combat ak Ada Fass, ñu dégg ñu ne Coly Faye dañ koo nax ci combat boobu. Bu démb doon tey, combat boobu lan nga ci tiire sa diggante ak Ada Fass?
Nax kenn na ko ma si nan la si nan lañ ma naka lañ ma si naxee nga fii nga nit moom ah boo nekkee si nga su ma ñooñu su ma leen daanoon yooyu yëpp doo ko dégg. Xëy na amaa li ma daan moo tax ngay dégg loolu rek, kenn naxu ma si.
Mais Ada Fass fi ñu ko jëlee woon, est-ce que baax na? Ndax gis nañu Coly Faye fi mu toll woon ak Ada Fass fi mu toll. Combat boobu nan la def ba taxaw? Xaalis la woon wala lan la?
Non, combat bi ma ko jël, ñi ma daan jëlloo yeneen combat yi ñoo ma ko jëlloo rek.
Mais dégg naa ñu ne am na ñoo xam te ne ànduñu woon ci combat boobu.
Non.
Ay saf.
Non, gisuma nit musul taxaw ak man ni ma bëgg a jël, amul. Gars yi ñooy wax rek, ñi ma daan jëlloo sama combat yi ñoo ma ko jëlloo woon rek.
Mais combat boobu yow yaa ngi doon dute ci combat boobu, Coly Faye?
Man non, du ma Non, du ma si woon, dafa dëgg fa yàlla.
nga jël wala doo jël?
Du ma si woon.
Nga jël ko xaalis wala lan?
Non, bëggoon koo daan rek mu nekk si yoon. Ada Fass instant su ma ko daanoon kon instant yi kenn waxatu ko ndax champion la, waaw.
Ok, nga bëri Ada Fass daanu, après ñu ne Coly day jël benn boy pour mën a relancer wu carrière am. Ñu gis ni Pape Ndoye dafa dugg fii duggaat fii, Coly Faye jël combat bi. Sa combat ak Pape Ndoye ci côté préparation bi, ndax ñu bari ñu ngi naan Coly préparé wul combat bi, dafa fekkoon Reug Reug di préparé combat, Reug Reug la topp, moo tax combat bi duñ ci waroon a concentré wu combat boobu noonu. Yooyu dégg nga ko ci?
Dégg naa ko si, mais dama koy sant yàlla rek. Fii moom da ngay dégg rek, boo waxee ñu ne boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Fall Dia, gis nga ñaari nit, ay nit yu bokk écurie, bu ñu amee ne combat, n'est-ce pas, dañuy ànd préparation. Waaw, comme noonu la demee rek.
Mais est-ce que nekkul tamit dañu ne comme sa combat jege na Reug Reug, signature de contrat yooyu yëpp, est-ce que Coly loolu mi ngi ci doon bàyyi xel, le fait que yow nga dem, gars yi dem na ne da nga dem ba fàtte sa bopp, def benn sorte ne boo naree Reug Reug bu naree ñàkk, yow yàlla nga ñàkk xuma affaire yooyu, critique bi bari ci?
Waaw, loolu maa ko wax ba tey, dama ko bu tey bu amaatoon combat, ma amaat combat, ma taxawaat waxaat loolu.
Mais boo déggee critique yooyu yëpp, ñëpp di ko wax.
Non, fekk nga Sénégal critique fi la nga fekk. Sénégal moom ku bañ ñu critique la, demal nga jéem a faatu dem, comme que ñi dee ñu suul leen sax la ñuy critique, waxuma laa ñun ñuy dund. Critique fi la nga fekk, fi la nga koy bàyyi. Critique moom, sama signature ma Ada Fass gisoo leen fa Siteu, sama yeneen signature gisoo leen fa Siteu, sama signature ma Pam Ndoye gisoo leen fa Reug Reug. Ni ma leen toppee ñoom lañ may toppee. Man nit boo may topp dama lay topp. Comme noonu la demee rek. Sama signature ma Pam Ndoye, Reug Reug dama jékki-jékki gis ko mu ñëw si biir salle bi, signature bi foogee ma ko woon sax dëgg fa yàlla. Siteu sama signature man ak Ada Fass dama jékki-jékki gis ko, taxaw ma sax nu mu demee, te boobu muy préparé Papa Sow.
Kon le fait que ñu naan ñoo ñu ngay topp moo tax nga xaw a sooxe tuuti sa carrière?
Non, ñooñu maa mën a ñooñu soxla wuñ kenn. Ñooñu seen yoon la nekk, ma nekk seen yoon, ma nekk sama yoon. Waaw, yàlla nag suñu borom moo bind tey ma loolu, man damaa nangu ndogalu yàlla. Nga nit bu ko yàlla jiitalee da ngay nangu ñëw topp si ginnaawam. Ñooñu samay nit lan, mais yàlla moo leen jiital, yàlla moo damay topp seen ginnaaw. Mënuma ci dara, far fos damay topp seen ginnaaw, waaw.
Tey bu mu doon wax nga tey ban bilan la Coly Faye di tirer ci boppam comme sa carrière, bilan bi nu mu demee nii ci combat yi nga bëre, yi nga daan ak yoo daanu?
Waaw, bilan man li ma ciy tirer mooy instant nekk naa tolof tolof, tolof tolof laa ne. Maa ñaan yàlla suñu borom génn ma si, Yooyu si laa ne.
Coly Faye dafa wër sëriñ.
Dafa?
Wor sëriñ.
Sëriñ moom war man dama war sëriñ. Barki Sëriñ Fall Mbacke, man sëriñ moo may war, mais dama war sëriñ. Man amaana mën naa ne sëriñ moo ma teree avance ci làmb.
Sëriñ.
Waaw.
Daa am loo ci dund ak sëriñ lu metti, comme nga bëri ak mbër mu jàppale mbër boobu fekk xam na la.
Waaw.
Dégg naa daf la dal sa combat.
Yow foo déggee loolu yow? Yow foo déggee loolu?
Ngay waxal de, dégg naa.
Ndax xam man damaa gëm yàlla.
Mais loolu am li ma la wax am na.
Man damaa gëm yàlla, moo tax yenn wax yi du ma ci bëgg di wax.
Mais loolu am na.
Ndax amaana nga sëriñ boobu noonu ba mu ngi këram, bu demee këram mu ngi fa koo xam ne mën na mbër te mënul jël drapeau. Yaa ngi dégg? Kon kooku mënoon dara da koy def si boppam. Ñoom dañuy saw dara, yàlla suñu borom dogal. Loolu li ngay wax ni dund naa ko, mais nekkul lu may toog fi. Waaw, nekkul yow léegi yow Fall moo wax loo waay bàyyi ma toog.
Non, mais loolu xam nga Coly, xam nga man loolu waxoo ma ko.
Waaw.
Waaw, waxoo ma ko. Xam nga man.
Damaa tiit sax. Wóor na sëñ Bamba Mbacké, ma damaa tiit sax li nga ma wax nii. Billaahi. Ndax mosuma toog nit wax si. Te dama ne woon ba keroog may dee dama si mos a toog nit di si wax. Wax boobu noonu. Billaahi.
Kon affaire bi dafa laa kii.
Ah?
Li ma la wax nii da laa kii.
Damaa dóor yet nga ma dóor kay. Ba nelaw kay, barki sëñ Bamba.
Te pourtant kenn waxu ma ko ah.
Non, an kay kenn wax na la ko kay.
Non si.
Non, mënoo tëb tëb rek wax ma laaj ma question boobu. Non.
Man xaw ma ku may wax lool.
Parce que man wax boobu noonu samay mbokk yi sax. Bi ngay wax nii ñoom bu nga xamee ñu ngi koy seego dégg tey.
Te man kenn wax xaw ma ku ma ko wax lool. Ay man ba jinne yi la wala rab yi.
Non, Fatma Dia, yow da ngay jël say question fa la ñëw di ma ko posé. Xam nga lépp.
Xoolal, non, je te jure nag, yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi, man xaw ma sax lu may wax lool. Ay waay Adama, lan moom may wax lool?
Kenn wax la ko. Kenn wax la ko.
Déedéet.
Kon loolu amul. Ku kenn wax la ko rek amul.
Loolu Coly, nan nga koy dundee? Le fait que tey ngay préparé mbër, sëriñ bi dem jàppale mbër moom tey wax xamoo ci dara. Après nan nga def ba rendre ci compte, nan nga dem ba découvrir loolu noonu?
Gis nga Fatma Dia, loolu bu ma ci sori, mais yaa ma ci yaa ma ci Forcé.
Non, dañuy wax, non, dañuy waxtaan ko Non, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Yaa ma ciy wax loolu bu ma cee wax.
Non, dañuy waxtaan Coly.
Mais gis nga
dafa am lu ñu bëgg a xam ci Coly Faye, ndax gis nañu noppi bi yu bari da nga koy noppi waale.
Non, man xam nga problème, man sama yaay dama naan wax benn kàddu ni mënoo ñàkk pare di ñànki. Kàddu boobu moom laay sàmm saa su ne.
Non, xam man ba tey waxuma combat boobu, mais dañuy waxtaan. Xam su ma nee xool, xam man mi la wax loolu, xam naa ban combat la, mais du ma ko wax. Mais loolu nan lay nan la def?
Mais ban combat la yow?
Non, jarul ma ko.
Boo waxee ban combat la pare ma wax si. Boo ko waxul du ma ko wax.
Acca acca Coly, acca.
Boo waxul ban combat la du ma ci wax.
Après loolu nan nga ko dundee?
Du naaw ak naqar. Naqar gu metti, mais du ma toog di ko jooytu fenn. Mais damay jàpp ne kooku yàlla moo ma boole woon ak moom, moo ma tàggale ak moom. Gis nga kooku noonu, man ak moom dañoo jaar fu bari. Te bu ñu ànd mbapat de, te bu ñu rek ànd ci arène, man ak moom mbapat lañ commencé. Mbapat xam nga ko ne dan la kaa wax, nee nga dégg nga ko.
Loolu dégg naa ko.
Waaw, mbapat lañ commencé man ak moom ba may bëreeg Ada Fass. Mais kooku damaa jàpp ne yàlla moom nga kooku bi yaayam gaañoo seen kër maa fa jiit. Yaayam maa ko jàpp dugal si kees. Bi jabaram ni ngénte maa fa jiitu. Ñu doon si laa xam si laa bokk. Kon moom bu ma dundee loolu damay jàpp ni man meroo ma ko si, du ma ko ci balaame. Man moom dootuñ liggéey nag. Fu ma ko romb naa ko jox wàccuwaay bi moom, mais damay jàpp ni xelam moo toll foofu. Man damaa toog ba ci yàgg gis mu dugal photo Ada Fass, ñun fa Ada Fass dañuy topp. Dafa may bëri Ada Fass. Yaa ngi dégg?
Kon te boobu am na loo xamante ni te ñi la jëloo ci combat moom ci la bokk.
Waaw. Si la bokk. Non, nañ ko xool, am na ay wax yoo xam ne bu jugee sax day yàq fii lu bari.
Dëgg la ndeysaan. Après yow léegi trahison boobu nga dund ko, dafa mel ne loolu tamit dafa dem ba feeñ sa combat ak Ada Fass ak Pape Ndoye, parce que da nga am déception ci moom. Ku lay àndal mbapat day jox ay gàllaaj, nga dem ba yéen ñaar lu ne bokk ngeen ko, yéen ñaar voyage ak lépp xam naa. Mais après loolu lan la def si yow sérieusement ba nga toogee yow kese?
Non, dëgg fa yàlla, loolu daa tax man wóolatuma kenn. Billaahi, bi may dem sama bagage yi lamb yi yëpp dama koo jël may ko sama jarbaat laa ko may.
Say bagage yu lamb?
Lépp. Saa su ma nee la yor naa lenn si làmb damay fen. Amul lenn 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 loo xam ne si làmb la bokk lu ko yor.
Parce que confiance bi nga amoon ci.
Confiance bi amul, ndax kooku amaana mën naa ne confiance bi nekkoon si man moo ko dindi. Ndax kooku fu ma ko tegoon naa ko fa sori foo xam ne nii ñi ma gënoon a wóolu si la bokk. Su ñëwoon fi fekk ma ne ma jamono jooju bu ñëwoon ne ma bul fanaan seen kër, du ma fanaan suñu kër. Parce que instant jox naa confiance, parce que sama xarit moo ma booleeg moom. Te ki tax ma xam ko, ki tax ma booleeg moom, ki ma booleeg moom ñaar lañ. Kenn ki làqu na, mooy Fallou sama woy ma dugal isati moo boole nag moom ak magam. Mais balaa ma ko xam si dara ma jàpp xelam moo toll foofu rek.
Waaw, damay jàpp xelam moo tal foofu, mais sama confiance ci làmb moom bu dañee rek yàlla kooku la.
Dégg na à un moment donné da nga demoon ba toog ni sax yow da ngay bàyyi làmb quoi, nekk si leneen.
Non, loolu mosuma see waxtaan ak nit. Cadre bàyyi làmb moom mosuma taxaw di ko wax ak nit.
Mais mën ngaa toog sa xel nga ne non, comme que kon li nga expliqué kon nit trahir na la ku sa proche, est-ce que du doo bàyyi sax dem seeti leneen?
Non, nii moom su ma la fenoon moom bul sama combat gars yi bu mu duggaat ci làmb du yomb. Billaahi, Sa Thiès moo tax moo ma taxoon na dem làmb. Sama rak Sa Thiès ma koy nuyu à passé di ko félicité, di nuyu waa Bawol gépp nag. Keroog bi ñu fa demee gis nañ ni ñu taxawoo. Waa Ngangu ne taxaw nañu, teeru nañu, yaayam papaam ñu leen sant leen gërëm, sama bàjjen, sama nijaay jooju. Ñu ngi sant ñëpp waa Bawol gi, di sant waa équipe Père Alla. Ñooñu sax ñoo taxoon ma demaat ci làmb, mais dama ne woon dootuma dem sax di seetaan, dama ne woon dootuma sax seetaan làmb.
Da ngay stand by làmb, da koy stand by ba si kanam defarwaat.
Waaw, pare moom sax pour seetaan ko su ma demaatee làmb rek. Te xam nga nit mënul di sonn si yow mu am bés nga toog, mënul ne.
Non, bàyyi woo làmb mais da ngay defaru.
Waaw, non, defaru, xam nga kuy defaru mooy dem di defaru, man dew ma fen.
Non, defaru bi mooy que ni pare goo pour bëre mais da ngay accompagner say xarit.
Waaw, bu ñu amee combat dinaa ñëw taxaw assisté leen, bu ñu amee combat dinaa ñëw assisté leen, entraînement naa dem écurie ba jàppal leen contact, mais parewu ma woon sax pour demaat ci làmb.
Kon sa mental
Wax dëgg fa yàlla nekkatul woon ci làmb, ndax amaana am na yenn yaakaar yi, am na yenn déception yoo xam bu la nga nit tegee sa xel da ngay génn si yenn yi.
déception. Ah, ndeysaan,
Wër na Seydina Mohamed, mën naa ne sama lépp kooku moom ko yàqal, moo yàqal sama lépp, sama yoon, sama lépp moom ko yàqal.
ndeysaan, ndeysaan. Parce que le fait que lu mu la xam xamal la sa lépp, am na yenn bagage yoo xam bu la nit xamee pour yàq ko day yomb.
Déggoo bi may bëree Ada Fass, am na ñoo xam ne maa ñoom ñoo dëkk,
Ndeysaan.
si ñoom lay jaarale bagage ñu koy indi fii, te man làmb jaral ma may coow ak ñooñu. Man làmb su ma jaralee may coow ak nit ma bàyyi làmb moom mu gën a. Man am naa xëtër xëtër, mais sama xëtër xëtër si làmb la yem.
Dëgg na, xool bu rafet
Barke alxuraan karim, démb sama turandoo damaa taaj Coly Faye, ma koy mag rakam, waaw ma koy nuyu ba ma koy mag rakam ak yaayam taaj lan ma def.
la. Maa koy nuyu au passage.
Barke Seydina amul luñ ma waxul. Làmb nii, làmb nee, waroo bàyyi làmb, waroo nii.
Man mi wax naa
Man leen man bàyyi ma làmb, làmb man ma koo bàyyi, man ku ma xam làmb moo tax nga ba ma, moo tax nga xam ma. Man du ma toog fenn naa bàyyi naa làmb. Yaa ngi dégg, même su ma koy wax sax du ma ko wax si média wala ma ko wax si biir nit, su ma koy wax sama biir mbokk laay toog waxal ko ko. Yaa ngi dégg, ay yeneen ak yeneen yoo xam ne nit mënu koo expliquer. Démb amul lu ma waxul démb, façon xas na ma sax bu may saaga ndax xol bu jeex. Billaahi lu ma musul def saaga def na ma ko démb. Billaahi moo tax après démb bi ma woowaatee dama la doon daw, du ma la nëbb. Démb bi may woo maa ngi woon fii, may woo démb pour ñëw fi.
partenaire nga yow.
Waaw, démb bi may woo pour ñëw fi dama laa tegoon dil, maa ngi fi woon mais bëgg ma woon a wax, mais moom démb li ma woo dem ma harcelé moo tax ma yokk di naa génn def sorti.
Danga maa tegoon dil ah. Damaa laqale yow sama
Te ma yow nag maa sonal, yaa ma yow heure ma laqatoo pour bañ a wax yaay tax ma wax, su ma la nëbbatoo yaa may feeñal.
non ñoo far moo tax.
Dëgg fa yàlla, mais yow sama waay nga, ni ku baax nga, ma lay ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Boylo si combat bi mu jëm, yàlla suñu borom may ko si ndam Papa Gueye.
Ndeysaan, yow ñoo far. Mais léegi comme léegi nag entraînement yi nga jógee ci Pape Ndoye, mais ba tey Coly Faye nag, mais da ngaa xew daan ko, mais da nga xew de parce que am na booy yoo xamante ni am na sa combat boo xamante ne moom wax dëgg yàlla àdduna ñëpp moom la ñuy wax.
Bàyyi ma naa xew xew ta yoro loolu xew.
Non, da ngaa xew.
Non, xew ta yoro loolu day xew.
Yow mi demoon gàmm yor say gaal di kii
Ay gaal yéen a gën a gaal, yéen gaal, waaye bàyyi ma waay ma ay gaal.
dugg si géej gi.
Xew ta yoro loolu xew.
Mais dafa am sa combat boo xamante ni mën naa wax ne Coly depuis lors ñu ngi lay proposer ay combat te xam naa ci dara ndax dañuy échanger.
Mais man combat dama koy dégg rek.
Mais sa combat ak Thiatou Daouda Fall, plusieurs mën nañu wax ne cinq promoteurs bëgg nañ combat boobu, mais combat lan moo tax mënul tax fexe ba taxaw?
Seen promoteur nee leen kenn woowu ma si.
Ah
Léegi ma si kenn, man kenn moo ma ci woo, mooy ki tëggoon combat ñoom bu laal bi. Nu mu tudd?
kii Fouta wala xam c'est pas xaw ma Iliman.
Xaw ma Fuuta la xaw ma. Moo ma woo, moo ma ci woo, ma wax ko prix mu daw.
Fouta Iliman doo bëggoon na ko. Waaw.
Kooku wax ma sax maa Daouda Fall, Thiat Daouda Fall. Maa ngi Pokola la ma doon wax. Ma wax ko prix mu daw, woowaat ma.
Ok,
Moo ko ñooñu tëgguñu dañuy làmb. Nit boo dee jaay sa marchandise, bu la nit nee temps sa nekk temps la am.
ok, xam naa ne nga wax.
Voilà, ñooñu rek ñoo ma fi woo.
Ok, mais am na yenn promoteur yoo xamante ni bëggoon nañ sa combat ak Thiatou Daouda Fall, échange ne ak ki nga xamante ne moom mooy Père Bourkhane am, mais yow yooyu yaa ngi ko doon dégg sax rumeur yooyu.
Waaw. Yow yaa ma ko doon wax.
Ñu ngi ci doon ko waxtaan ma ak yow.
Waaw, man ak yow ñoo ci, man ak yow à part yow waxtaan ma see kenn. Xam xëy na ñoom père boo xale lañ doon waxtaanal, mais man moom dëgg fa yàlla kenn waxuma combat.
Mais combat boobu yow nan nga koy déggee?
Non, booy moom wax dëgg fa yàlla bëri moom.
Bëre ak moom moo tax bëre yow ak moom.
Non, dama doon bëri moom rek. Man Farba Dia man nekk ma fi di may essence, man fa laa toll bay may essence, man may ñaan chance ñu di may essence.
Mais booy boobu dafa prouvé ne est-ce que nekkul li mu nekk si yoon a tax nag
Dañ maa war a ba xëy na moom mu ngi si yoon, moom champion la, nekkul damaa bañ a bëri moom ngir dara. Wax dëgg fa yàlla champion la, ndaanaan la, maa ngi seetaan preuve yi muy def, mais su ma soxla na dem jaar feneen parce que waaw yàgg yàgg dañuy daje.
ba si kanam daal. Waaw, ndax am na coow combat boobu.
Waaw, yàgg yàgg dañuy daje.
Ok.
Man ma bañ ko ma bëgg ko, mais man jamono yi ñu toll nii, at yi ñu toll nii, pëtaxal billaahi war na sëñ baam pëtaxal ma ko billaahi, jéem ma pare ma sax pour pëtaxal ko barki yàlla.
Non, Thiat da lay pëtëxal rek. Thiat Coly Faye da lay pëtëxal de, lu leer laa lay wax.
Man nekkuma si yore Fatma Dia.
Ñu gis si promoteur yi benn combat bu gars yi wax rek ñëpp dañ koy bëgg. Gis nga yow yaa ngi fi am neen combat ñu doon, mais sa combat ak Thiatou Daouda Fall lañ gën a médiatiser. Da nga koy gis gars yi di ko bind ci journaux yi, gars yi di ci wax di ci wax. Mais tey boo demee bañ naan combat Coly Faye ak Thiatou Daouda Fall ak fi nga toll yëpp, loolu lan lay def si yow?
Non, sama seen nga wax ma yeneen mbër nag. Booy bi champion la. Non, booy bi champion la.
Parce que def na moom it benn
Dégg nga, booy bi Thiatou Fora mu ngi fi, ñu ñaar mën nañoo bëre. Sa Thiès mu ngi fi, ñu ñaar mën nañoo bëre. Bass mu ngi fi, ñu ñaar mën nañoo bëre. Boy Lo mu ngi fi, ñu ñaar mën nañoo bëre. Loolu question poulain, ñooñu ñëpp duñ samay poulain, ñooñu ñëpp mën na ñoom ñoo maas ci écurie bi, mais ñooñu ñëpp mën naa bëre ñoom. Yaa ngi dégg, am na combat yu gën a jaadu combat boobu noonu.
Mais moom nee na su bëreewut ak yow, Gamou Gueye ak kan la wax, ñàkk jaruñu, je pense du bëre.
Du bëre, kon na bàyyi. Man moom bu dee ma kon na bàyyi. Man moom dëgg yaa pare moom pour bëre moom.
Pour bëre ak moom.
10 millions table ji pare moom pour bëre.
Sa combat ak Thiatou Daouda Fall moom, je pense que ne loolu taxoon combat bi taxaw, dañ ne boo demee da ngay daw.
Dégg naa, seetaan naa interview sa Thiatou Daouda Fall, TikTok laa ko seetaan, mu ne xaw ma Ndoy. Kan mooy Ndoy sax? Kan mooy Ndoy?
CNG la nekk.
CNG la ne, CNG la ne wala ménagère la?
Mbaa manager la.
Ménagère la. Kooku nag nee ko mag la. Mag la, mag day wax lu ko wóor.
Yow ku la wax Ndoy moo wax.
Te Daouda Fall laa seetaan moo ko. Te keneen wax na ma ko kurul Thiatou Daouda, te keneen dégg naa ko ci keneen kurul Thiatou Daouda Fall. Par téléphone. Mu ne kooku moo seen combat taxawoon na, kooku moo ko yàq. Man yëguma sa combat bi, yëguma sax kooku ñu ma sa combat bi, combat taxaw ba mu koy yàq. Mais mag da ngay wax lu la leer ak lu la wóor. Man su ma bëggee tukki, sama tukki yaakaar naa ko feneen surtout si ay avance. Gaal yaa ngi fii di dem. Su ma bëggee tukki dama yéeg si gaal dem. Kan moo may téye? Xam naa géej, mën naa géej, xam naa fi gaal yi jaar comme ñëpp. Su ma bëggee tukki ci gaal laay jaar dem tukki, te force damay dem su ma bëggee dem. Nee ko nag kon mag nga nit doomu jàmbur loo xam lu ko yaayam boote boo ko mu dem. Doomu aadama du soxor, nit du teg nit bët. Ne leen man doomu jàmbur laa, man ni wax ci man wax ju rafet, ñuy am ci man njortu gu rafet. Te man ku ma ci romb dama lay jox li nga moom, dama lay nuyu romb la dem sama yoon. Cheikh maa yow dara.
Retour kon sa retour keneen ngay xool.
Waaw, su fekkee damay jël combat bay jël, maa jël keneen ku dul moom.
Comme ñan?
Ah, mbër yaa ngi fi yoo xam Waaw.
Dafa mbër. Mbay guy.
Tey waaw. Non, mbay guy xalaatul loolu.
Nga ni?
Deful sax loolu ci xelam.
Mbay guy la barki démb lu mu def armée.
Non, yow kooku da nga ne armée ni ko li fay no koy.
Mais sa avance yaak armée, ku la joxoon avance nga jël?
Armée waaw.
Retour bi.
Billaahi.
Mais man retour Coly Faye laa bëgg gis.
Léegi sama mbay guy gi moom yaa koy xalaat, mais moom xalaatul loolu.
Ndax nga ne xalaatul loolu?
Waaye ba
Mën na bëree, saf na xorom. Tarkal.
Ñooñu du jël risque.
Nga ni?
Ñooñu bool bool yooyu.
Ah.
Du jël risque.
Ndax nga duñ jël risque?
Kenn moo si daan jël risque, da bàyyi naa jël risque.
Muy kat?
Kii war moo daan jël risque. Bool bool yooyu benn jàmbaar la am.
Muy kat?
Boursine. À part Tafaleer.
Ah.
Ñaar ñoo fa nekk ay jàmbaar, Boursine ak Tafaleer laa gis ñu fa jëlee combat jànq.
Mbay guy gi nag?
Du jël risque.
Mbay guy gi bëri armée.
Mais du jël, waaye du jël risque.
Du jël risque.
Du jël risque. Yow xam nga ne armée mu ñëw, armée ma nga xamoon, xam nga ne ak armée doon bëri keroog du benn.
Ah, yow yaa ko wax de, man wóoruma de.
Non, non. Man maa ko wax, armée ma ma xamoon ak armée ma gis keroog du benn.
Du benn. Lan moo tax nga ne du benn?
Dama kaa xam rek. Ah yow, mais armée xoolal keroog ni mu bëri mbay guy gi, ñu koy encouragé. Di wax làmb noonu la. Di félicité mbay guy gi. Mais mbay guy gi moom sama combat moom yaa koy xalaat, mais moom xalaatu ko.
Ndax nga ne xalaatu ko?
Waaye daa dof.
Yow mbay guy gi mën a bëre saf xorom neex.
Non, yow ba ma si làmmiñam saf xorom, si làmmiñam si micro yi la ko yemale de.
Mais dinaa lay dëkk de.
Eh, dama bàyyi, xalaatul loolu ci xelam.
Ci kon avance mbay guy ko la ko sànni woon ni nga for ndànk.
Billaahi xalaatul loolu.
Mais Coly, yow lan moo tax nga bëgg lu metti tamit?
Non, yow mbay guy daa metti.
Non, dafa metti kay.
Billaahi mettiwul. Mbay guy moo gën a neex a bëree ci mbëri.
Moo neexa.
Moo gën a neex a bëree ci mbëri.
Mbay guy gi.
Arbitre bi day ñëw takku mel ne fasu 4 avril. Takku ba fees del si takkaay ngay jàpp dóor ko ba mu nekk daan ko.
Kan moom mbay guy gi?
Waaw.
Yow da nga est-ce que nekkul nii sa gars yi la tiim ak xaw ma ak sa nak yi nii moo tax mbay guy gi nga wax.
Fatma Dia, billaahi wallaahi tallaahi, mbay guy gi su ma doon bëre moom du ma jàppante ak moom.
Mais da ngaa duggoon Fass de, loolu mooy problème. Est-ce que Ada Fass du ko joxaat kii bi kele yi?
Loolu yëpp mën naa non, loolu yëpp moom la concerné.
Est-ce que du doon risque?
Non, mbay guy gi jël ma ci moom benn risque. Billaahi ko amul benn risque ma jël.
Bëre woon nga wér.
Non, laaju ma ko nag.
Waaw, non, xam naa ne.
Du ma ko laaj. Amul maa xam ma koy laaj.
Mais
Mais bés bu ko maanaam moom Assane Ndiaye invité woo nañu ci live. Live ñoom toldo boobu.
Waaw.
Waa Lamb Diaspora. Assane Ndiaye ne ko waxal loo bëgg ma fay la. Mun xam nga lu ma Xam nga lu ma ko doon wax.
Il faut que ma def.
Yii Assane, man dama waxaale ci ay Instagram yooyu noonu. Loolu la ko doon wax, man dama waxaale, ma ne ko man jarul waxaale, waxala moom fay ko moom ba pare.
Lu ma fay baax na.
Lu ma fay baax na mu bëre mu daw. Assane Ndiaye mu liggéey xam la ko wax, mbay bu ma fontoo bëre woo doo jël ko li fay la ko wax muy dégg live.
Mbaye Gouy Gui xam na ñu yàpp ak ñu yàbbul de.
Ok, buñ jógee foofu, instant bi nan nga gisee lamb? Ah, gis nañ lamb, mag ñi waroon a bëre bëre wuñu, gis nañ blessure yi fi am, xam nga fay saison bi combat yu mag yëpp amul. Mais nan nga gisee lamb yow? Bien vrai que ne affaire yëpp fekk na la fi, mais prononcé woo ci. Nan nga gisee lamb en général?
Lamb instant yi nii, lamb doxul de. Ah, man na xaw ma ndax man nekk ma fi woon, nekk ma fi woon. Maa ngi dégg ay coow nag, ay ñii waruñu woon def lii, ay ñii waruñu woon def lii. Yaa ngi dégg? Mbëri mag yi, man li ñu def, man balaa ma leen si, balaa ma leen si, ànduma ci ak ñoom, ànd naa ci ak ñoom. Nga ñi wax ñëpp, ku jiwoon ci rox da ngay wuy. Man mii bu ma woon damay wuy.
Kon ñuy wax ñëpp buñ leen woon ci
Waaw, yow ba kun ci woon da ngay wuy. Barki Yàlla, fii Sénégal la nag. Ni doo am problème ñaar dërëm ba ni doo am problème ñaar dërëm, ni di la woo pour jox la 10 000 francs ngay bañ. Barki Alxuraan karim, man moom sama dëgg laay wax.
Kon d'accord.
Mbëri mag Non, d'accord ma loolu.
ñoom ñoo yàq lamb.
Cheikh, Sénégal moo doxee noonu, coow moo am rek. Nga Sénégal xam nga fa la day xool coow bu amee rek, fi coow li ëppee fa lay ànd. Mais man mbëri mag yi jàpp man dañoo yàq làmb. Non, non, Cheikh, gars yi ñoo leen ko bëgg a forcer. Waaw, man wax dëgg fa Yàlla, woo bi leen woonoo ñu wuy, man da su ma woon damay dem. Moo laa illa.
Président woo nga dem.
Ku président woo nga wuy ji, boo wuyuwul ci public nga wuy ci ruq. Billaay, boo wuyu public da nga wuyu en privé. Man balaa may ma leen de, balaa may ma leen ci loolu, wax dëgg fa Yàlla, balaa may ma leen ci dara, waaw.
Mais lan moo tax kon ngeen lamb doxul?
Ah, lamb doxul parce que lamb bu doxoon lamb day daw. Di boobu léegi lamb amul. Combat Ama Baldé Gris Bordeaux yàqu na fi, mais Ama Baldé mbëri mi mbëri ngay jox na ñuy bëre ak moom, dañ ko jël bëre moom parce que moom ndaw la. Yaa ngi dégg, yaakaarul làmb. Ama Baldé ñaata toog na bëriwul. Am na yoo xam ne nga ni boo dee ba jël avance am, sa moroomu nit sax, sa moroomu góor mu leen ki seen famille la comme yow, war nga kaa rusa def yenn yi. Yaa ngi dégg?
Kon nga jàpp ne Ama Baldé gars yi dañ koy saboté.
Dañ koy pëtëxal. Man loolu laa jàpp te loolu du yoon. Gars yi dañ ko jël bëri moom. Nga nit sa morom boo ko ñëwee ba nga jël avance am, boo dammee sax soo ko dem bëri ji. Siteu bi muy bëree guy gi daa blessé, blessé bu metti, te daa forcé bëri ji, ñu daan ko. Après li ñu doon wax Siteu warul bëre, warul bëre, bëriwul, avance bi signature contrat bu jàllu si loosam. Papa Sow bi muy bëree Siteu blessé wul, blessure bu ndaw la, lu ndaw xoos laa la wax de, tàngaay yaramam moo tax deret ñi naa ci noonu ñibbiwul. Est-ce que bëri na? Waaw, mooy demee noonu. Nit boo blessé, nit bu nee jàmbaar nga, boo barki Alxuraan, dégg nga li ma la wax, armée dafa amoon blessure, dafa dem bëri ñi daan ko. Man bi may bëri Ada Fass, bi combat bi desee 2 jours, damaa gaañ fi gaañ bu metti, nit xamu ko ku dul maa ngi sama yaay fii ak sama coach yi ma entraîné ak booy yi ma àndal.
Ak man xam naa.
Yow may topp.
Man xam naa.
Bamba, billaahi, nit xamu ko te dama kaa bëre waale moom. Kon mbëri yi jël avance am nañ, bu ñu demee sax nañ bëre ak moom, dimbale ko te Yàlla tax. Am na yoo xam ne rafetul si doomu aadama, sa moroom nga jël avance am, nga yaakaar famille am, yaakaar ko yëpp, yaakaar ko, dem ba ci biir naan damaa blessé ba ne loolu naay sul.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki xam te ne moom mooy Coly Faye 2. Kon li muy wax nag, sama lakkal la, mais suma xarit la, nit ku baax la. Ndax wax dëgg Yàlla dañuy déggante même bu dul làmb ci ay yu baree bari bari. Di ko ñaanal Yàlla carrière bi, Yàlla may ko ci réussite totale, mu ñëwaat, parce que mbër la, làmb soxla na ko, te borom xol bu rafet la, macha Allah. Mu nekk nit ku baax, nit ku dëggu, nit koo xamante ne suma partenaire la, Yàlla xam na ko. Di ko ñaanal jàmm, di ko wax di Yàlla na ñëwaat bëri si, ndax làmb noonu la. Làmb dafa nekk loo xamante ne ni ko gars yi di waxee rek, gagné la, da ngay perte wala nga match nul, te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, ndax xale nga, yaa ngi sa yoon, te nit ku baax nga. Di la wax rek lan mooy sa kàddu gu.
Waaw, sama kàddu mooy nuyu sama grand yi ku mel ni Big Elzo Sap Baye Zal Saliou Ama. Sama xarit, sama doom nday Saliou Ama. Waaw, sama lonko la ki sama la, mais moom mooy Saliou Ama, nuyu Ara. Waaw, Ama. Waaw, Ara bu Coly Faye 2 ba Cheikh, sama gars yi waa mbaar mi yëpp. May sant ñëpp, surtout waa Gambie, waa Tànje.
Fan yii jël nga Gambie de, da ngay demaat wala?
Waaw, boobu sama lépp. Dégg nga ma la wax. Demaat sax ba muy neexee.
Yóbbu gaal gi.
Force kay. Non, instant yii Sénégal mooy loolu.
Neexul.
Bàyyi ma effacé rek dem, instant yii mooy loolu.
Non, yow da ngay nax gars yi rek, yaa ngi ci état de.
État. Wóor na sëñ Bamba Mbacké ba ma bëri kañ laa gëj a entraîné bi sama combat desee 2 jours.
Sa combat ak Pam Ndoye ba tey.
Ba tey si laa gëj a entraîné.
Kon état noppalu la.
Waaw, état rek, non, noppalu moom. Est-ce que du coono? Daa mel coono la de, ndax boo fi jógee ba léegi maa ngi dem géej, amul toog. Waaw, di ñaanal Siteu, Yàlla suñu borom may ko ndam si combat am lu jëm moog Lac de Guiers.
Novembre la.
Waaw, novembre. Di ñaanal Reug Reug le 24 décembre, Yàlla suñu borom may ko ndam. Di ñaanal Abou Ndiassé ndam. Waaw, ku amul combat, Yàlla suñu borom may la combat. Di ñaanal Boylo, sama gars yi, ku am combat fi, Yàlla suñu borom may ndam. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sumay mag jigéen, sumay rak.
Sumay xarit ñëpp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, bàyyi ma kenn, suñu waa kër, samay goro, sama soxna, surtout sama soxna, kooku nu may muñal si lu ne. Billaahi, dem bi ma dem nii amul lu ma ci yàqul, amul lu ma ci waxul. Dem na ba ne ma da ngaa ragal.
Loolu bu da ngaa ragal.
Billaahi, dem na ba naa ma da ngaa ragal. Démb si guddi moo ci mujj. Instant ma ñoom ko li woo réunion di waxtaan ak moom noonu. Bu ñu dugg see fekk gars yi toog di waxtaan, lu ma wax kii bu leen wax kii dafa ragal. Tapet moo tax mu bëgg a bàyyi làmb ji. Billaahi, loolu yëpp pour ñëgloo ma pour ma mën a ñëw. Mais man pare ma sax pour bàyyi làmb. Waa ji ma ko sax, man ku ma xam làmb moo tax nga xam ma, du ma toog di xarab làmb. Dañ boo xarabee làmb rek nga ni li tax ñu xam la, bul mos a toog di ko xarab. Non, man du ma def loolu. Même su ma koy wax sax nekkul lu may def si média, nekkul lu may wax si média. Su fekkee dama ba koy def, nekkul si média laay toog di ko wax. Man bàyyi ma làmb, ku ma xam si làmb nga ma xamee. Loolu nag maa ngi koy dégg ay kii daa bëgg a voyage yi, ku bëgg a voyage nga nekk fii dem géej. May nuyu sama benn xarit Baye Fall, kooku aw ma fayam, Baye Fall. Billaahi, kooku bu ñëpp demee ak laat, Baye Fall ak laat, bu ñëpp demee ñooñu laay dese. Baye Fall sama nit la, kooku sama xarit la, barki alxuraan karim. Maa ngi koy sant gërëm, nuyu Cheikh Diom ak Baye Fall bu Ada Fass, kooku tamit sama nit la.
Waaw, Baye Fall nit ku baax la.
Waaw, kooku nit ku baax la. Kooku li tax ma jàpp ko mooy sama yaay bi mu nelawee ñi fi jiit ci la bokk, te aw ma woon numéro am, woo moo xam fan la ko yëgee.
Woo na ma di ma laaj sa numéro, loolu maa ko mën a téye.
Voilà, mu ànd ak ñun ba dégg nga jour boobu parce que mën naa ni guddee na fi ba léegi, man moom dañuy déggante, damay conseil defal nii defal nii, nit ku baax la. Ma koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, di ko ñaanal fan wu gudd ak yërëm. May nuyu ñëpp. Waaw, ak sama Baye Fall, man sama Baye Fall, am naa Baye Fall, ma koy sant di ko gërëm, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
L'émission tire à sa fin.
Ah.
L'émission tire à sa fin.
Waaye waxal olof waay, Fatma Dia.
Émission bi jeex.
Jeex na. Waaw, noonu la demee, kon nañ ko tëj rap. Ñuy woo gaa yëpp si cant yi, cant Cheikh mu ndaw yi, Cheikh Bandi bu jàmm gën, cant yi muy am fii Thiaroye Guedj, sama buntu gàlle le 8, ah samedi. Waaw, ay annuel, ay cant yu neex. Waaw, ñu ngi ciy woo Baye Fall yëpp, waa banlieue bi ñu leen woo cant yi, ñuy wax ñëpp na ñëpp ñëw teewee ko. Cant yi samedi la, ay annuel lay fanaan ba fajar. Waaw, 21 heures lay commencé ba 11 heures suba lay jeex. Waaw, cant yi am na lépp. Waaw, gis nga ñaari nag yooyu noonu ñu jël léegi nii, moom lañ fas yéene ay cant yi am na lépp. Waaw, ñëpp a ngi ci biir. Waaw, samedi incha Allah rabbi le 8. Ah Cheikh.
Waaw, wóor na de, manqué wul dara.
cant yi waaw, ñu woo Baye Fall yëpp si cant yi.
Ku luxum kay.
Waaw, na ñëpp ñëw, manqué wul dara. Ñu ngi woo Baye Fall, kulu Baye Fall ak banlieue bi yëpp. Waaw, wasalaam.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Duyoo ba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.